Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Inni bihamdillahi ashariyu xaqidatan walfiqhu malikiyu tariqatu alqadimi si nahji alxawim tariqati hada siratu mustaqim wa innani xadimu xaadimu rasul wa tilka zimmatun biha arjul wasul. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi ñuy seetaan ak di diglu ci Touba Monde bi TV ak ci rajo Xassida online ak fu ñu mën di nekk ci àdduna bi, ñu ngi leen di siyaare di dellu siwaat ak yéen seen jotaay yi nga xam ne baaxoo nañ koo amal ci bis yu tedd yu mag yi nga xam ne dañuy faral di jublu si. Di leen di siyaare te di leen baalu àq te di leen ko baal, di leen ndokkeelaat bu baax a baax ci bis yi ñu jublu si, te mooy bis yi soxna su tedd su màgg soo xam ne mbooleem xéewal goo xam ne Yàlla dogal na ñu am ko wala muccu teg waa mujjug jamono ci moom la ko Yàlla jaarale, muy as-sayyidatu Maryama jaaratullahi Busa. Kon ñoo ngi leen ciy siyaare te di leen ci ndokkeel te di leen siyaare it suñu xalifa bu baax bu tedd bi nga xam ne moo fi bàyyi ko ci weer wi ñu génn rek, muy as-sayyidu Sidil Muxtaar. Ñaan suñ boroom nangu ab liggéeyam te fayal ñu ko te taxawu njaboot gi mu fi barke bàyyi te barkeel leen. Di ñaanal ku baax ku tedd ki nga xam ne suñu yaakaar yépp nga jëm ci moom, xel dal ci moom lool, te ku doon sa kilifa it sa xel war a dal ci moom, muy Cheikh Muntaxa Ibnu Cheikh Muhammadul Bachir Ibnu Cheikhul Xadim radiallahu anhu wa ardah. Ñaanal ko suñ boroom dolli ko tëbb kàttan, dolli aw fanam, dolli ak wéram, dolli ak manam, ba yéeneem ju rëy ak pastéefam bu rëy bi mu amee, suñ boroom def lépp ba lim bëgg lépp ci sëriñ bi mu liggéey ko nam ko yéeneeg nam ko bëggeeg nam ko soobee, te lépp ànd ak ñun ñëpp taalibe yépp fekk ko te ànd ko ku tal bi jaay Cheikhul Xadim. Ginnaaw loolu ñu siyaare mbokk yi nga xam ne muy ñoo nekk fii ci Touba Monde bi TV, te njiit la di sëriñ Mahmadan Mbakke moom sëriñ Basiru Anta Ñang moom sëriñ Maam Thierno Ibrahima Fati. Di leen siyaare ak mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci technique bi, sëriñ Muudu ak mboole mbokk yi nga xam ne ñooy jàpp ci liggéey bi, di leen siyaare waat te di leen dokkeel bu baax. Comme ni ngeen ko baaxoo xamee, Touba Monde bi TV dafa baaxoo ak yéen ci bis yu mel nii nga xam ne mooy bis yu tedd yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne borom bi dafa am ay bis yoo xam ne da ciy ubbi di ci tibb yërmaneem di ko sànni ci jaam ñi. Bis yooyee na ngeen koy taatan. Touba Monde bi TV baaxoo heure su bis yooyu jub see nag mu ànd ko ak yéen ngir waxtaane ko ak fàttali jaar-jaar yi borom bis boobee ak dox yi nag waajal guñ ko war a waajal. Mu mel ne tey ñu àgg ci bisub koo xam ne nag kenn la ci ñooñu, wala sax mën nañ ne ñi ñu màggal ñëpp ci Sénégal buñ leen xamee say boo ñu ne ci sababas moom lañ jaare, ndax ki waral lépp rek mooy Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu arda, te kooku moo ngi jaare ci soxna su baax su tedd su màgg si nga xam ne moom lañ fas yéenee indi ak dundam, muy soxna Jaara. Incha allahu ñu fas yéene ko ànd ak yéen ci niñ ko waxee ci jàngat ak dundam, waaye ci jàngatin woo xam ne incha allahu dañ ko bëgg a joxe misaal, wane ci ne royuwaay la, exemple la ci mbooleem doomi jamono, ci waa jamono jëpp, moo xam ci góor ñi ak ci jigéen ñi, moo xam ci mag ñi ak ci ndaw ñi, ci façon jàngitan woow yi, ci bañ mu bañ a doon jàngat woo xam ne jàngalub ay nettali kepp lay doon. Loolu lañ ciy fas yéene incha allahu, mu bañ a doon jàngat boo xam ne daal dañ koy nettali rek mu jàll, waaye mu doon jàngat boo xam ne jàngatu dañ koy jàngat ci histoire, waaye jàngat ko ci li alquran wax ne dañ laqad kaana fi qisasihim xibratun li ulil albaab, ñu jàngatin ko ci jàngit woowu ngir ne xissa yi ñu lay nettali jubluwuñ ci rek nettali ko noonu mu doon ay xissa yu ñuy nettali, waaye dañ ciy jublu yi nag mu doon loo xam ne boroom xel yi dañ ciy xalaat di ci ngir xam fi ñu teg seen tànk, xam li ni ñuy doxe. Kon niñ koy xamee, nañ ko tàmbalee ci histoire ci képp koo xam ne ku baax ku fi mas a jaar, suñ borom defal na la ko, muy ay waajur yu baax. Ndax suñ borom buy waajal nit fam koy tàmbalee mooy ca ay waajuram lay njëkk a waajal. Soxna Jaara nag Yàlla da koo defal tawféex yi ay waajur yu baax, ndax moom buñ ko xamee njëkk lépp mooy ne soxna Jaara sariifa la, muy ne ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam la sëtoo. Loolu boroom xam-xam yi bind nañ ci lu bari. Mel na ne sëñ Musaa Ka way na càllale googu ba mu àgg ci sayyidatuna Fatima bintu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Mbàkke Buso it mel na ne way na ko.
Téere bi nga xam ne ñun ci la ñuy dellu te di ci sukkandikoo mooy al ummul misaaliya bu Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Abdourahman Lo, moom la ñuy sukkandikoo ci téere bi mbind ci Soxna Jaara. Kon Abdourahman moom Sëriñ Moustapha Lo, maa ngi juum, Abdourahman moom Sëriñ Moustapha Lo moo ko def. Sëriñ Abdourahman menn moom Sëriñ Moustapha Lo moo bindi téere bi. Mi ngi ko tàmbalee rek ci xamale askanam googi. Mel na ne askanuk Soxna Jaara ba àgg ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam am na tuuti ay wuutee, mooy ne Sëriñ Musaa Ka am na lu bi mu indi, mel na ne am na ñum ca tudd ñoo xam ne boo ñëwee ci téere boobu doo ko fekk. Mel ne bi Sëriñ Mbàkke Buso it def it am na ci tuuti, am na ñoo xam ne da nga leen fekk fii, am ñoo xam ne doo leen fekk fee. Waaye daanaka bu ñu xoolee li ci ëpp day mel ne 49 maam, 49 wala 50 duñ ko sori li dox diggante Soxna Jaara ak yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Soxna Jaara doomi Ahmad la, ibnu Hamad, ibnu Ali, ibnu Isa, ibnu Usman, ibnu Ibrahim, ibnu Ismail, ibnu Sakariya, ibnu Ismail. Mënoon nañ ko doon lime noonu ba àgg ci ibnu Hasan, ibnu Hasanil Musanna, ibnu Hasan bin ibnu Fatimata bintu alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ne noonu la askan wi demee. Mel na ne Sëñ Musaa Ka def na ci way yi ko Sëñ Musaa Ka tàmbalee way xasiida gi ci Sëñ Musaa Ka def mooy xasiida gi tàmbalee Mariamu ummu Ahmadul Mbakkiyu, doomi Sëriñ Mbusoobe may waliyu, wa hiya bintu Ahmadul Mbusuube xaadil xudaati saaxibul uruba manintama, ba àgg ci wax ne manintama lil hasanil musanna li waladil hasayni naa la maxna salili Fatimata bintul Mustafa salla alayhi rabbuna kamastafa tammat jududu jaaratul ilahi ani bi Maryama bila tanaahi. Xasida gi ci Sëñ Musaa Ka wax foofu lay am. Mel ne du ko ca delluwaat, da nga ca fekk lu mata lu doy ci càllale ak Soxna Jaara. Kon loolu day wane ne rek ko wane nañ ne comme tudd nañ ne sarifa la, mooy ne ak càllale mu ngi jóge ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu lu wér la, ndax wax nañ ne it Sëriñ Mbàkke Buso mas naa tëdd mu jumul ci xisa yi di laaj génn def listixaara, di laaj ndax moom càllala gi ñuy wax ne càllawaloo na ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam lu wér la. Mu bi mu tëddee gént gis ak buum gu takku ci ndiggul yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba ci ndiggam, moo xam ne kon càllali gu wér la. Soxna Jaara moom yi nag waajuram bu jigéen moo ngi tudd Soxna Astatu Waala Mbàkke. Xam nga waajuram wu góor mooy Ahmadu ibnu Hamad, waaye waajuram wu jigéen mooy Soxna Astatu Waala Mbàkke. Soxna Asta Waala mi nga xam ne ab jaamukatu Yàlla la woon, ku ragal Yàlla la woon, waaye ku sàmm la woon, waaye boroom xam-xam la woon, ab jàngalekatu alquran la woon it. Nii nga xam ne moom la mag ñi daan def di yor daara di jàngale, moom ca jamonoom noonu la daa defoon. Soxna Asta Walo wax nañ ne sax jàngale na, am na ñuy wax ne jàngale na lu mat ci 100 at yu mat sëkk, jàngale na ko alquran ngir ak ragal Yàllaam ak boroom xam-xam la woon bu bari, ndax doy na ci ne boroom xam-xam la woon. Soxna Jaara ci moom la jànge, ci moom la moo ko yar it. Wax nañ ne ñeenti rakkaa ci la daan naafila kaamil bi, te loolu def na ko diirub 100 at ak 8, ndax moom dund na 138 at moom Soxna Asta Walo. Kon bi mu amee 30 ans rek, bi mu amee 30 at rek, ci la tàmbalee naafila alquran guddi gu jot mu def ko ñeenti rakkaa yoo xam ne guddi gu jot kaamilub alquran da ciy naafila. Kon loolu rek doy na ci wane fi Soxna Asta Walo nekkoon ci ak ragal Yàlla ak sellal. Mel na ne jikkoy Soxna Asta Walo ak bu baaxam, wax nañ ne Sëñ Fallu daan na wax ne ci yiwenuk Soxna Asta Walo ak bu baaxam ak jikkoom wala liggéey sellub liggéeyam ci la ñu Yàlla maye Soxna Jaara. Bu ko defee nag Soxna Jaara yi sellub liggéeyam ci la ñu Yàlla maye Cheikhul Xadim. Kon Soxna Asta Walo moom moo ko jur, mooy waajuram bu jigéen. Soxna Jaara, Soxna Asta Walo waajuram bu jigéen moo ngi gënee àdduna ci dëkk bu ñu wax Mbusoobe ci Jolof. Am na ñeneen ñu wax Gollare ci wetu Fuuta Toora wala Mbàkke Bawal, am na ñu wax Mbàkke Bawal, waaye li gën a wér mooy ne Mbusoobe ci Jolof la gën a àdduna ci atum 1833, moo ngi toll ak 1249 wala 1250 ci gàddaay gi. Fa la gënee jamono. Moo ngi yaroo it ci keroog ñaari waajuram yooyu yi nga xam ne ñaar yépp ay jàngalekat alquran lañ, muy Soxna Asta Walo ak Sëriñ Mahamadul Busuube yi mi gën a suube ci Sëriñ ma Busa. Fa la jànge alquran ba mokkal ko, xereñe ko, bindu ko te xoolu ko. Te loolu bi mu koy def ci 10 at rek lay am, ci la bind alquran ba te xoolu ko. Bi mu ca noppee it daa daal di tafsirlu alquran, mooy fexe jàng ma alquran mi doyul, mu fexe nag xam li alquran di wax lan la, muy fexe ba tafsiru ko. Loolu it moo ngi ko jànge ci nijaayam ji ñuy wax Tafsir Mbakke Mandumbe, nga xam ne mook Soxna Asta Walo ñoo bokk lépp.
Moo ko jàngal. Wax nañ ne it ci la jànge li ñuy wax tàmbalikaayu fiq, lenn ci téere xam-xam yi fiq yi ak yenn téere xadiis yi ak siiratu yonente bi alayhi salaatu salaam. Yooyu yëpp ci Tafsir Mbakke Mandumbe moom yi la ko tàmbalee jànge. Ci la jànge ci soxna bi mu jugee foofu it, ci la daal di jànge xam-xamu tawxiid, fiq, tasawuf, yooyu yëpp nag. Bi mu am 17 at, Yàlla da koo natt, bi mu am 17 at fekk na ko mu géeju ci mbooleem xeeti xam-xam yi, muy sariya, muy tawxiid, muy tasawuf, fekk mu géeju ci lool ba ci siira. Ndax wax nañ ne bi moom boobu fekk na muy jàng muxtasaru Cheikhul Xalil, ba nga xam ne léegi xam jàngukaay yu gën a mag ba léegi daanaka mën nañ ne bu dee ci ngirum imaamu Malik ci yamukaayu fiq yi ci la bokk. Nga xam ne téere bu dëgër la boo xam ne daanaka boo demee ba àgg ci yenn niveau yu kawe yi nga koy doog a jàng ci wàllu fiq. Fekk na it muy jàng maqaamaatul xariir ci wàllu luxatul arabiya, ci wàllu grammaire arabe ak langue beeg yooyu. Fekk na mu maqaama it téere la boo xam ne ku koy jàng yaa ngi àgg, am nga niveau ci luxatul arabiya ngir téere bu luxa la. Ak yeneen téere yoo xam ne siiratu nabi bi wa ibnul muhayyib fi siirati wal amdaaxi nabawi, yooyu yëpp bi mu am 17 at fekk na muy jàng téere yooyu. Kon mën nañu wax ne daanaka moom bi mu am 17 at fekk na ko mu doon boroom xam-xam ni ko ay waajuram doone woon. Boobu nag ci la daal di sóobu yoonu tasawuf ni ko ñu baax ñëpp daan defee, ni ko ay maamam daan defee, nga xam ne Cheikh Abdul Xadir Jeylaani ci ay maamam la bokk. Bu ko defee sëñ Moussa Ka moom indi na ko. Bu ko defee bii nga xam ne moom la sëñ Abdourahmaan moom sëñ Moussa bind nag, moom indiwul Cheikh Abdul Xadir Jeylaani, Muusal Kaylaani la indi. Waaye sëñ Moussa Ka bi mu bind indi na ci Cheikh Abdul Xadir Jeylaani ci càllal ak Soxna Jaara. Boobee nag la daal di sóobu jaar foofee maamam yi doon jaar rek, di sàkku lu baax ak xam ne di wut li ñëpp di wut ci Yàlla. Moom li ñuy wax jigéen moom gëmutoon loolu, moom daa xamoon ne Yàlla li mu wax ci alquran rek mooy wër: man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun. Loolu rek la gisoon moom. Loolu yi tax nag mu sóobu jaayu, xam ne fu nit ku baax di àgg ci Yàlla moom it mën na fa àgg, ba tax mu tarbiya boppam, def jihaatu nafsi ba am li mu am ci Yàlla. Ci la ko Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne nag kenn la woon ci boroomi xam-xami jamono, wala mën nañoo wax ne sax moo doonoon seen jiit, nga xam ne moom doy na sëkk seede Sëriñ Tuubaa seede ci moom ci xasida gum def ci moom, te loolu incha allahu bu ñëwee ci histoire am di ko jànkat dana ci leer. Seede yu Sëriñ Tuubaa def ci moom di xamle fi mu nekkoon ci ak wilaya, tudde ko sax xutbu samaan, nga xam ne xutbu la foofu sëriñ bi woowe na ko fa xutbu, muy garaat boo xam ne boo fa àggee mbooleem nit Yàlla yi, mbooleem ñi nekk ci kaw suuf ñëpp yaa leen yilif ci Yàlla, yaa leen yilif. Sëriñ bi baat boobu la ko woowee. Kon Maam Mor Anta Sali moom yi nag daal koy sàkku ngir mu ñëw ci këram mottali fa ab liggéeyam. Boobee nag lañ ko daal di jébbal waajuram soxna Sowaala, daal koy jébbal Maam Mor Anta Sali, xamal ko ne ko nag fii ma lay joxe ci nit ku baax, boroom xam-xam buy jàngale alquran laa lay jox, waaye nang fa dem nag ngir lan? Sàkku fa ngërëmal Yàlla képp tax laa jóg, ak sàkku fa ngërëmal kookee ma lay jox, ndax nit ku baax la. Kon soxna si moom bi mu ñëw so kër Maam Mor Anta Sali, yitte ji mu indaale woon mooy ne dafay wut fu ma sàkkoo ngërëmul Yàlla. Moom kon nii nga xam ne moo xew rek, nit ki day ñëw sëy nga xam ne du ci am benn yéene wala amul ak mbëggante rek ci am wala lu mel noonu, dalu ko woon ci yooyu. Moom daa ñëwoon ngir jàpp ne fii mu nekk fu muy sàkkoo ngërëmal Yàlla la. Lu ngërëmal Yàlla moo tax nu mu ko mën a amee rek dana fexe ba jaayante fi ba am ngërëmal Yàlla, am ngërëmal ki ñu ko booleel. Nee nañ bi nga xam ne dafa bokk ci aaday wolof yi li ñuy wax ndénkaane bala ki ñu joxe kër dem, biñ ko koy def moom dafa laaj kaamilub alquran daat koy ubbi. Soxna si bi mu ubbee kaamil bi dafa yem ci aaye bi ñuy wax ma kaana Muhammadu naba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatiman nabiyin. Bi mu yemee ci aaye bi neen daf ne tekk ab diir, daan ne aaye bii dey moo dox sama digganteeg wax ne danaa jur fa ma jëm ab yonente, waaye nag lii la Yàlla dogal. Daan ne waaye maa ngi jaayanteeg Yàlla ci ne danaa fa jëf ci sama kem kàttan, sellal fa, liggéey fa liggéey boo xam ne maa ngi ñaan Yàlla wërsëgal ma ci ay doom yu barkeel yu yiw ak ay sët, te Yàlla kat ku dégg sama ñaan gi la te ku jege la. Loolu bi ko soxna si defee, mel na ne gis nga yitte ak pësteef bi mu indaale woon, mooy ne moom yitte mooy ne bu fekkutoon ne yonente bi alayhi salaatu salaam doonul mujjug yonente yi, moom ab yonente la bëggoon.
Waaye nag Yàlla it mel na ne yitteem jooju ak yéeneem jooju ndax saa yulu ko, ndax defal na ko koo xam ne fu ñu tudde Moustapha teg ko ca, mooy amul ab yonente, waaye am na koo xam ne moom lu ci sang bii di wax nekk fi mooy ne ñeewul kenn ci boroomam, du ab yonente du malaayika, amul ko che doomam ñee ci Yàlla. Kon te fu ñu tudde Moustapha mi nga xam ne moo gën ci mbindeef yi dañ ko cay daal di teg, nga xam ne dañ mel ne bu ñu doon wax ay position la, moom fexe na ba ñëw ci deuxième bi wala troisième bi, ndax bu ñu nee Yàlla yonente bi Sëriñ Tuubaa rek lañ ciy daal di teg. Kon yéene ju réy jooju ak pëstef boobu yi la soxna si indaale woon. Bi mu ñëwee it yëmu ca, mooy ne daf koo jëf, doonutoon ay wax rek yu mu wax nii bàyyi ko, waaye bi mu ñëwee daf koo tàmbalee jëf, di ko jëf ngir ay jikko yu rafet yu mu fa wane. Ndax moom dafa jàppoon ne kër Maam Mor Anta Sali kër gépp amutoon ay wujj ak ay mbokk yu mu fi nekkaloon, mooy ne nekkoon na fa ak soxna Anta Ndiaye mi waajuru maam Cheikh Anta, nga xam ne mel na ne sax ñenn ci histoire kat yi danañ wax ne moo sàkk soxna Jaara ñëw fa, ak waajuru soxna Faati Isa Diop, waajuru maam Thierno Ibrahima Faati, nga xam ne ñoom ñëpp genn ay mbokk lañ dajee ci kër gu baax googu. Waaye soxna si moom bi ñëwee daa gisoon ne kër gi man li fi nekk lépp maa ko war a def, ndax man kër man damaa ñëw ngir sàkku fi ngërëmal Yàlla. Loolu yi sax ci la ñuy wax ne bis mook soxna Asta Njaay mas nañoo def toog di def benn waxtaan. Soxna Asta Njaay, soxna Anta Njaay bokk moo ko sàkku ci moom, waajur maam Cheikh Anta, wax ko ne ko man de damaa fas yéene fii ma ju am fi doom joo xam ne ab jant lay doon. Nee nañ soxna Jaara daan ne ko danaa la tontu suba. Biñ xëyee soxna Anta Njaay daal di sàkkuwaat ci moom loolee mu tontu ko ca, ndax dane ko woon danaa la tontu. Biñ xëyee bi mu ko laajee, soxna Jaara ne ko man de fas yéene naa fii jur koo xam ne asamaan lay doon, moom mi nga xam ne asamaan si nga xam ne moo ëmp jant ak weer ak biddiw. Mel na ne buñ seetloo li sëñ Alaaji indi ci Tanbihul Mara, da ngay gis ne soxna si mënoon naa tontu ci saase, waaye ngir yittewoo gu muy bañ tontu ci saasa ngir la ca mën a juddoo ci fitna xëy na yu mel noonu, tax mu ne ko nañ bàyyi ba ëllëg ngir jikkoom ju rafet ju nekkoon ci moom. Waaye gis nga yéene jooju kenn ku ne ci ñoom suñ borom defal na la sa yéene, ndax soxna Anta Njaay moom Cheikh Anta jant la ak Sëriñ Afe la fa am, muy jant ak weer. Waaye nag ñoom ñaar ñëpp nag Cheikhul Khadim, soxna Jaar yi asamaan si mu bëggoon mooy Cheikhul Khadim, Cheikhul Khadim moo leen yilif ñoom ñaar ñëpp ci roon Cheikhul Khadim lañ nekk. Nga xam ne Cheikhul Khadim mooy jan asamaan si nga xam ne moo tiim weer, moo ëmb jant, ëmb weer, ëmb ay biddiw ak yeneen i kiimaan, te kooku mooy Cheikhul Khadim. Te ngëneelul Yàlla la loo xam ne mooy seet ku ko neex mu jox ko ko. Soxna Jaara doonoon ku ragal Yàlla, ku farlu woon ci ak jaamu Yàlla, waaye ku bari woon lu mu daan saraxe la. Sarax nii soxna Jaara da ko fonkoon lool, jël alalam di ko joxe ngir jëm Yàlla. Bari woon li lu muy julli lool, bari woon lu muy julli, waaye doonoon koo xam ne da daan yar ak njabootam. Moom bokk na ci résultat bi ko Yàlla defal ci buñ gisee ñoom Cheikhul Khadim ak Maam Mor Jaara, mel na ne ab liggéeyam bokk na ci li feeñ ci ñoom bu wér a wér, ndax ci seenu ndaw rek la leen tàmbalee yar ci diine ak mbañu rus ak jikko yu rafet yu màgg yoo xam ne ci la leen daan yar. Ndax wax nañ ne ni ko sëñ Basiiru nettalee ci Minanul Baaxil Xadiim, sëriñ bi daan soxna si daf leen dajale ñoom ñëpp di leen nettali histoire gaa yu baax yi. Ba bis mu nettali leen ne daa bokk ci aaday gaa yu baax yi min dë bi saalihina xiyaamul layli, mooy di taxaw guddi gi. Sëriñ bi ni ko Yàlla binde ci set ak mat ak kiimaanu Yàlla gi mu doon, bi mu déggee lool rek, te ak booba doonte àggagul ci ati dem daara jàng, daan def bu guddi jotee mu génn dem ci pénc ma taxaw fa ba fajar jot, ngir moom Yàlla da koo bindaale noonu. Li sëñ Basiir wax ne dañ koo bind muy kojug Yàlla, wala xa rabbaniyan, suñ Tuubaa noonu lañ ko bindee. Moom natiiram léppam Yàlla la. Loolu bind la ci moom, du lu mën a bañ, bind la ci moom. Bi ko soxna si kon dañuy gis ne yittewoo gum yittewoon yaru njabootam, mooy ne di leen dajale, di leen waxtaan, nettali jaar-jaari gaay yu baax ya, loolu lu mat a delloo si la. Di waaye am contrôle bu wér ci ñoom, ci xam li njaboot gi dund, ba lenn lu ne mu xam fa muy jaar, yi ca baax mu xool nu mu leen cay encouragé, ya ca bon mu xool nu mu koy saafaraa di ko dindee. Loolu soxna si ba doonutoon koo xam ne daa yoroon i xale rek bàyyi leen noonu, Ñuy dund ci ngir ne ay xale lañ, fu ñu leen jubee mu dàq leen ngir ne ay xale lañ. Waaye di moom daf leen doon bàyyi xel ngir xam ne ci jamono bii ñu nekk nii li mu bëgg ci ñoom ci jamono boobu la ko mën a def. Kon noonu la meloon. Bokk na ci it bari woonu julli gi ñu waxoon, soxna si mas nañ koo laaj ne ko kañ ngay noppal sa yaram wi, ngir li muy bari ak julli ak jaamu Yàlla geeg bari yépp, teewul mu boole ko liggéeyub kër gi ni muy metti, nga xam ne moo daan rootal ñépp, waaye teew ak togg meeg liggéeyub kër ni mettee, mu bari woon ak jaamu Yàlla toggoo ci loo xam ne da mujj ñim dëkkaloon ci boppam di ko laaj: soxna si, yow kañ ngay noppal sa yaram bi? Xoolal lim leen toon, dafa wax ne ñaari aaya ci Alquranul Karim ñoo ma tee noppalu. Muy aaya bi suñ borom wax ne: wa min al layli fa tahajjat bihi naafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Kaanu ak aaya baneen bi wax ne: kaanu xalilan min al layli maa yahjahuun wa bil asxaarihum yastaxfiruun. Mooy ne soññee gu Alxuraan di soññee rek ak tagg ñi nga xam ne dañuy jug di naafile guddi, di teel a yeewu njël, di jéggulu seen borom. Nee na ñaari aay yi moo taxoon mënutoon a noppalu, ndax bu fekkee bëccëg gépp daanaka da koy yendoo ci liggéeyub kër ak fi mu nekkoon nga xam ne daara la, loolu yéeme la woon, ndax moom fi mu nekkoon doon kër goo xam ne kër gu mag, ñi ku xam kër gu mag da nga xam ne kër gu jafe, rawatina kër goo xam ne ay donga fa nekk, te donga yi ñu ci ëpp daa doon ay xale yi jàngal Alxuraan ak ay mag ñoo xam ne fu ne lañ jóge te bokkuñu jikko. Soxna si boole ñoo ñëpp di leen toppatoo bëccëg gi, guddi gi mu war a nelaw mu taxaw di ko naafila. Loolu jaaxaloon na ñëpp ba tax ñu ko doon laaj lu mel noonu. Mu wax ne rek ñaari ay yi ñoo ko tee noppalu. Waaye misaal la woon moom soxna Jaara ci mën a nëbb secret. Xam nga jigéen dañuy wax ne moom mooy màngasiinu Yàlla bi nga xam ne ci la Yàlla yi def risaalaam wala secret bi nga xam ne warut a feeñ lu dul ne waxtu wa daa jot. Waaye soxna si li Alxuraan di wax fa saalihaatu qaanitaatun xaafisaatun lil xaybi bi ma xafisallah, loolu soxna Jaara moo ci gën a kawe ci misaal ngir mënoon a denc secret gum mënoon a denc secret. Ndax Cheikh Mamadou Bassir ngi wax ne bi sëriñ bi nekkee tut tànk, li ñuy wax tut tànk, nañu Yàlla baal ci baat bi, waaye mus lii gaar gone yi ci ak jooy wala xiif bay jooy wala yooyu mësuta gaar sëriñ bi. Sëriñ bi Yàlla ko bindi woon kiimaan goo xam ne bi mu toll foofu yi xale yi toll, nga xam ne bu xiifee ñu xam ko, wala bu amee lu koy metti, yooyu mësu koo gaar. Lu masaana bu xiifoon ba tar yi du feeñ ci kanamam guy du def li ñuy wax jooy, yooyu yëpp du ci def dara. Te jamono yooyu foofu xale yi toll rek la tolloon. Mësuta jaxasoo xale yi ci xeeti foo ak yu mel noonu, waaye mësuta nangu. Soxna si daan na gis ay kiimaan yu yéeme ci sëriñ bi, waaye mësuta feeñal dara wala mu wax ko di ko ndamoo ci kaw jigéen ñi. Loolu tax na sëriñ bi daan toog ba si yàgg mu yéemu ci moom. Daan na wax ne sëriñ bi daan na wax ci kanamu nit ñi lu baree bari, di wax ne man de mësumaa gis ku gën a mën a nëbbu secret soxna Jaara, ndax bi ma yoree, bi ma doonee tout tànk, gis na lu ne ci man, gis na xar baax gu ne gis na ci man, waaye mësu koo feeñal. Te bu doon kanee na mënoon na koo feeñal ngir ndamoo ko ci moroomi jigéenam yi ni muy xewee ci jamono léegi daanaka. Waaye soxna si mësuta feeñal lool. Te xam nga ne yor see ku toll ni Cheikhul Khadim moom, li ñuy wax ak tànk mu jaar ca lu yéeme lay doon, waaye li mësu cee feeñal dara. Ba joxe ci misaal mu mel ne bi sëriñ bi demee Ndakaaru ci tukkib géej gi 1995, bi mu demee ci tukkib géej gi, bi mu demee Ndakaaru, mooy fi mu doon waxee ne taral ilal jihaadi bil armaahi nafsi walakin saba anil maahi. Nee na guddi gi alxamis goog yi mu fanaan Ndakaaru, néeg bu metti boobu ko tubaab bi dugaloon, soxna si da ko fekk, ñaax ko, xamal ko ne ko lii nga nekk nii na la wóor ne lu woyof la ci li nga jëm ci kanam, ndax yaa ngi jëm ci liggéey bu metti boo xam ne lii ñu nga daj fii daal na la wóor ne lu tuuti la ci li nga war a daj ci kanam. Loolee daat koy fàttali ne ko maa ngi lay fàttali bis bi nga ganee àdduna ci sama kanam, ci sama teewaay, ci samay nopp may dégg, yaa jaayante ak sa boroom ci ne da nga ko jaamu jaamu goo xam ne kenn mësu ko koo jaamu te kenn dootu ko ko jaamu. Dal di jaayante ne da nga liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam liggéey boo xam ne kenn mësu ko koo liggéeyal ci kaw suuf te kenn doo ko ko liggéeyal. Daan ne ko nag maa ngi lay fàttali ne la dige ab dig sàmm ko dafa war saa su ne, waaye nag rawatina dig boo xam ne da nga koo jaayante, maanaam jaayante goo xam ne Kóllëre goo xam ne da nga koo fasante Yàlla, ndax kóllëre sàmm ko daa war ci ku mën a doon, waaye nag daa raw kóllëre gi nga fasante ak Yàlla. Te lii yaa ko fasante ak Yàlla ci bis bi nga ganee àdduna, ci waxtu bi nga ganee àdduna, ci sama kanam yaa ko wax may dégg. Nga xam ne loolu lu yéeme la, mooy ne waaye suñ borom bi nga xam ne nag moom antaxa kulla shay, mooy ki gën a yéeme, ndax moo wax la woon Sayyidina Isa ca berso ba, wa kaana wa tukallimu naasi fil mahdi kahla, googu alquran di nettali, wa iz allamtuka alkitaaba wal xikmata wa tawrata wal injil, ni mu koy indee ci la tajidana. Waaye nga xam ne Seydina Isa dara bi mu nekkee ci bi mu gënee àdduna rek, fii liir di toll, ñu koy wax liir, foofa la wax ak nit ñi ci xamale ne inni Abdullahi aateeniyal kitaaba. Seexul Xadiim mii it, maanaam doomi Maryama male, Yàllaa ko wax la woon ca ba mu tollee foofu. Doomi Maryama jaaratullahi mii it, bi mu egsee fii, suñ borom daat koy wax loo. Loolu lu kiimaan la gu yéeme, waaye ànd ak loolu lépp soxna Jaara mosu koo nettali. Dund na ba jóge fi, ba sëriñ bi dund fi lim dund, bay dem ci géej gi, nettali ko sëriñ bi, sëriñ bi doo koy nettali Sëriñ Amsatu Jaxate mu nettali ko. Waaye kenn bu du doon loolu, soxna Jaara mosu sa nettali ko kiimaan, mosu koo nettali kenn, mosu koo nettali. Nga xam ne diir boobu 43 ans la bi histoire bi xew, 43 ans soxna si denc secret boobu, mësu koo wax, te mënoon na koo wax di ko puukare woo niñ koy gisee ci jamono. Moo sax sëriñ bi daan yéemu lool ci mënoon a nëbbu gu soxna Jaara mënoon nëbbu secret, ngir lim gis ci moom lépp te nëbbu ko. Te loolu da daan wax ne loolu ak matam la nekkoon, mu puukare woo ko ci kaw moroom yi jigéenam, te loolu wér la. Doonoon na it ku dogu ci ak jaamu Yàlla ak topp boroom këram. Soxna si ku dogu woon la ci loolu. Daa ni ma ko waxee woon rek, daa jàppe woon kër Maam Mor Anta Sali ne lépp lu fa nekk moom moo ko war a def, ndax moom ngërëmal Maam Mor Anta Sali sax. Kon njaboot gi fi nekk comme njabootu Maam Mor Anta Sali lañ rek, moom xoolatu ca kenn, xoolatu ca moom luy sagu Maam Mor Anta Sali wala lu koy bégal, luy tax mu am ngërëmam rek na ko def, xëruta ca la neen. Noonu foofu la soxna si nekkoon. Daanañ wax ne it Maam Mor mas naa sàkku ndoxum jàpp ci loolu, ci histoire yooyu ñu nettali. Bi mu ko laajee soxna si, soxna si xamal ko satale gi amul ndox. Soxna si dem di ko wutali ndox, jël satale ga rek dem ca teen ba. Yàlla nattu bi mu demee ci soxna si demee ci teen ba, fekku fa bag bu ko mën a xëccal ndox ba mën koo jël, ba mën a jël ndox. Waaye soxna si ni mu def daal di buub rek dugg ci teen bi, tàbbi ci teen bi. Nga xam ne teel jëm àggee moo yëgal waa dëkk ba ne soxna sa dal na ca teen ba, dugg na ca teen ba. Bi ñëwee di ko génne, ànd ak loolu lépp coono bi mu ci dañ, moom daa duy satale gi rek. Biñ koy génne fex na ba duy satale gi rek, ñu jàppale ko ci bag bi. Biñ ko génnee moom génne, nekk fay taxaw di wax ak kenn di nettali, daa jubali rek Maam Mor Anta Sali ngir jox ko ko balaa waxtu mu mën a jàpp julli, balaa waxtu wee jàll. Loolu xam nga ne ak topp ci la mënoon naa ñëw, ndax amoon na ngànt ci ne baag amul ci teen bi. Waaye déedéet, jëmmam la tàbbal ci teen bi rek dugg, lu ko ca fekk baax na, nga xam ne bakkanam mënoon na caa des, waaye lu ko ca fekk baax na, ndax booba moom daa nekkoon ci jihaad, ci la nekkoon. Moom loolu la mas a gëm, mooy ne kër gii ma nekk dama fi sàkku ngërëmal Yàlla, fu ma ci lu ma ci def ba faatu yi ci jihaad la nekk. Loolu yi nag xam gi mu xamoon xam-xamu alquran, xam tafsirul quran, xam hadis, xam fiq, xam tasawuf, moo ko yóbbee woon loolu, ak jikko yu baax yoo xam ne dañ ko cee yar. Loolu yi ci la ñuy nettalee sàkket woowu yi ñu ko téeloon, te loolu moo ngi xew woon ci Mbàkke, ci xuru Mbàkke ci la xew woon. Sàkket woowu ko Maam Mor Anta Sali téeloon te dugg ca biir, mel ne ba mu xëyee fekk ko fa, mu xamal ko ne ko fa la fanaan, ngir ne day ragal sàkket wi daanuwaat ci guddi gi. Loolu yi xissa bu siiw la boo xam ne ñoo ngi koy nettali. Ñenn ñi sax danañ jum di ko nettali ne Poroxaan la woon, waaye loolu amute woon Poroxaan, xuru Mbàkke la woon. Ndax xuru Mbàkke daanaka fa la soxna si gën a yàgg ka Poroxaan. Poroxaan dafa mel ne bu fa defee ñaari at yi, xam naa la muy topp bariwul, mu jug dundam la fa def. Wax nañ ne it mas naa Mamor mas na koo sàkku mu koy toggal aw ñam, waaye soxna si amul matt mu ko taalee wala jafe na fa daal. Waaye yére yi nga xam ne moom gaal gi mu daan defi yéream la mujjoon dajji di ko toggale Momar Anta Saly ñam woow yi muy sàkku ci moom. Loolu it mënoon na ko caa bañ a fekk yooyu yëpp, waaye coono yooyu yëpp mu doon daj ci biir kër Momar Anta Saly, nga xam ne dafa doonoon dongab tarbiya la fa doonoon, ak ni mu daan jëflanteeg donga yi, nga xam ne kërug donga kenn ku ne xam ne yombul.
Coono bu mettee ca nekk. Ñoo ngi wax ne soxna si daan na rooti ca teen ba, balaa ñëw ci kër gi donga yi dañ koy yoolu di tànqali mi root di ko naan ba buy egsi ci kër gi paan gi dara du ci nekk, nga xam ne day départ noonu dem rootiwaat te du leen wax dara. Loolu tax na ki ñuy wax Masamba Marema, nga xam ne kenn la woon ci dongo yooyu, te moom soxna Jaara moo nekkoon ndey daaraam, mooy ki njëkk a bind ci moom sax, ndax way na ko xasida yu bari mel na ne yu wax mutixatan rabbaha wa shayqa sayidaha ardathu afxaaluha lillahi idmana walam tuhin ahadan walam tusin abadan walam tabin amadan man xaabaha maana. Daa wax ne soxna Jaara ku doon topp boroomam la, te moom li muy wax da koo fekke. Ku gërëm la woon Maam Mor Anta Sali la ci ay jëfam, mësuta jéppi ma, mësuta wax kenn ci lu ñaaw, mësuta wax kenn lu ñaaw, mësuta ñaawal kenn yi, mësuta gàccal kenn wala muy jëw képp koo xam ne daal sikk nga ko. Ku masaana wax ci soxna Jaara aw lu dul noonu rek, ñëpp dañuy maase ne la waxoo la am, ndax kooku kenn xamewu ko loolu. Daane képp koo xam ne sàkku nga aaja ci moom, te aaja ji ngay sàkku moo ngi ci ak moomam, da nga koy daal di fekk, da nga koy daal di fekk mu jàppandi, te boo fa jógee du la sikkal. Maanaam lim lay jox du li Alxuraan di wax ne bu leen yàq seeni joxe ci man ak aza, mooy wax nit jox nit dara ba noppi di ko jàmbat naan bu du doon man maa ko jox lii, wala bu du doon man nangam. Yooyu soxna si dawu ko def. Maanaam kanam gu belli ak mbégte lim daan joxe ci la ko daan joxe, nga xam ne day mel ni yow mi mu koy jox yaa koy gënal ki ko koy jox. Loolu yi mooy jikko ji nga xam ne moom la Cheikhul Khadim doon de ci moom. Doonoon na it ku tab, ku lewet la woon, ngir mbooleem wax nañ ne képp koo xam ne da ko daan masa def lu ñaaw, soxna si du la fayee lu ñaaw, ngir lim jàng ci Alxuraan ne idfa billati hiya ahsan fa iza allazi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun xamim wa ma yulaqaaha illa allazina sabaru wa ma yulaqaaha illa su xassin azim. Aaye ji taxoon na soxna si nee nañ képp koo xam ne daf daan masala ni jëflanteeg moom ci jëflante bu ñaaw, soxna si day mujj wëlbatiku, moom lu rafet lay jël faye la loolee, moom du la fayee mukk lu ñaaw. Doonoon na it koo xam ne sayyidatuna Fatimatu bintu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam rek a doonoon roy waayam, moom la tegoon ci kanamam, moom amutoon ku mu doon gis, ngir mënoon a muñ ak mënoon a teral nit. Foofu da cee àggoon fu kawe kawe ci mën a muñ, maanaam lor yi ñëpp da ko daan yanu ba noppi loram dawu ko, daan ko fegal ñëpp, fexe ba du lor kenn. Mooy li sëñ bi ñaan ci Matlabul Fawzayni: wal takfi ni asa jamia alimin wal takfihim asaya. Noonu bayit woowu ñëwee mooy na nga ma leen fegal seen lor, waaye ñoom it na nga leen fegal sama lor. Nga xam ne moom bëgguta lor kenn, day ni muy ñaanale boppam mucc ci loru mbindeef yi, ñi lay ñaanale mbindeef yi ñu mucc ci ay loram. Soxna si moom da daan toggoo lori nit ñi ba noppi loram moom daawul lor, fexe ba daawul lor kenn te daawul jàmbat kenn dara. Lu ko nit ma sa def da daan muñ ngir rek ngir jëm Yàlla. Loolu foofu la ci nekkoon. Nga xam ne misaal mi ñu daan joxe ci ak mën a muñ ak tedd nga, moom lañ ci daan joxe. Buñ daan bëgg a joxe misaal ci muñ, mën a muñ ak mën a tedd nga, ci soxna Jaara lañ daan joxe. Sama Marema moom mi àgg na ci di wax ne bu fekkee nit koo xam ne daa xiif, daa ñëw seet si soxna Jaara, wala nga mar, demal rek ci soxna si, booy àgg rek mu lay jox nga lekk ba suur, jox nga naan ba suur. Danañ wax ne it jamonoy sedd soxna si daa baaxoo woon ñi fi nekkoon ci kër Maam Mor Anta Sali, mag ñi da daan ràbb ay yére sër yoo xam ne yu dëgër lay doon ngir sedd bi, di leen ko jox ngir ñu koy jëfandikoo ci sedd bi. Bu dee yi jamonoy tàngaay it, ndox mu sedd la daan wut moo xam ne da ko naan seral ba mu sedd, mu koy jox dongo yi ñu koy naan. Bokkoon naa ne it ku bari woon kersa la te ragaloon Yàlla mu soxna si, ku bari woon kersa lool sax la. Wax nañ ne bu ko nit daan def lu ko naqari nii, wala mu gis loo xam ne lu ko neexul la ci nit, wala muy jëf-jëf joo xam ne jum sib lool na, nga xam ne moom jib du ko naqari la, kersaam tax na ci du la ko mën a wax, day fexe ba keneen ñëw laabire la wax la ko, waaye moom du mënut a jàkkaaroog nit di ko wax ndax kersa gu bari goo xam ne Yàlla def na ko. Xam ngeen ne Cheikhul Khadim yi noonu la meloon ci kersa, ci yar googu ko soxna Jaara yar ci kersa, nga xam ne bu nit masaana ku masaana gis ci biir këram ngay def loo xam ne daf koy aaye, bu la njëkkee gis doo ko gis, dana fexe ba doo ko gis, day bàyyi ba nga dem mu woote jataay boo xam ne day fexe ba nga nekk ca, mu mel ne kuy wax ca loolee. Bu ko defee yow da nga xam ne sa bopp. Loolu yi ñoo ngi ko jëlee ci soxna Jaara, mooy ne bari kersa la da daan yar nit ki.
Li nga xam ne nit ki da koy def te lu muy aaya la, lu mu bañ la, bu la njëkkee teg bët yow doo ko teg bët te du ko nettaliwaat fenn. Bari kersa, noonu la bari woon kersa moom soxna Jaara. Bari woon kersa, te xam ngeen ne kersa yonent bi alayhi salaatu salaam daa wax ne kersa ci gëm Yàlla dëgg dëgg gëm Yàlla bokk. Ndax gisoon na koo xam ne da doon xas mbokkam ci bari kersa, mu ne ko bàyyi ko ndax kersa ci gëm Yàlla la bokk. Soxna Jaara it mbooleem ñi jamonoon teeg moom loolu lañ ko leeraloon, loolu lañ ko seereeloon, nga xam ne mooy li Masamba Mare ma waxoon léegi: walam tuhin ahadan walam tushin abadan walam tabin amadan man aabaha baana. Nga xam ne foofu la meloon. Waaye jikko yooyu it doonul lu yéeme ci soxna si, ndax bu fekkee ne alquran daa wax ne innama yaxsa llaha min ibadihi l ulama, te soxna Jaara daa bokk ci ulama wu yooyu, mooy ñi ragal Yàlla dëgg-dëgg mooy ñi ko xam, te soxna si daa bokk ci ñi ko xam. Loolu sax tax na sëriñ bi ci boppam daan na seere lu bari di wax ne jigéen ji gën a ragal kaw Yàlla, jigéen ji gën a ragal Yàlla ci kaw suuf, gën a fegu, gën a bàyyi xel boroomam mooy soxna Jaara. Loolu sëriñ bi daan na ko wax, daan ne loolu sax moo tax Yàlla tànnal ma ko may doomam. Natti maanaam li ak ragal Yàllaam ak fegoom ak sàmm ak bàyyi gum bàyyi woon xel boroomam, loolu moo tax Yàlla defal ko tawfeexi man may doomam. Ndax Sëriñ Tuubaa di sa doom loolu duy jaaxal Sëriñ Tuubaa ku ne am soxna si lii moom ngëneel lii moom ku ne ku ko ñeewee ba mu des moom ñeewewoo kenn, ndax kenn ku ne bëggoon nga sëriñ bi di sa doom, te moom bëggul di waajuru kenn moom soxna si ngir Seexul Xadiim. Foofu laagoon daan nañ wax ne ci jikko ju rafet àggoon na ci daan ñaw ay yére di ko jox nit ñi mu nekkal, di leen wax ne jigéen ñi, di leen wax ne soxna Asta Walo, soxna Anta Njaay moo leen ko jox. Moom moo daan ñaw ay yére di ko ràbbal boppam, di leen wax ne soxna Anta Njaay moo leen ko jox ngir sagal ko ak jikko ju rafet ju nekkoon ci soxna si. Da ngay gis ne jikko ju rafet koo xam ne dañuy wax ne mën nañu wax ne sa wujju la, li ñuy tuddee wujju, ngay def di jël njekk ak i teraanga di ko jox ay nit, di leen wax ne moom moo leen ko jox ngir rek rafetal ab deram ak taaral ab liggéeyam. Noonu la soxna si meloon. Waaye ñoom ñëpp it ñu doonoon ñu baax ñoo xam ne gis ngeen bi doomam wootee it ñoom ñëpp ñoo njëkk a, soxna Anta Njaay moo njëkk a xiir maam Seex Anta ci ne ko jébbalu ci sa mag. Te loolu bu doon jamonoy léegi ji jigéen ñi dañ koy wujje. La ñuy wax mooy ne sa doomi baay la rek, mag yaayama fi nekkoon, bu amee lii it Yàlla ko jox, maanaam danañ ci wax wax joo xam ne daal da nga xam ne sawaruñ ca. Soxna si nag moom soxna Anta Njaay it gis nga jikko ju rafet ji Yàlla defoon ci moom, moo taxoon mu mënoon jëf. Donte soxna Jaara nag moom taqsiisul ilaahi la am, mooy dafa am jagleeg Yàlla gu ko Yàlla defal, daa am loo xam ne bu ko Yàlla def ci nit lu muy waajal la. Noonu yi mu meloon ci jikko yu rafet ni la meloon ci wàllu bari xam-xam, nga xam ne xikam li ñuy wax falsafa da koo amoon, dafa amoon xikam yu mu daan wax, ay baat yoo xam ne da ciy tënk lu tuuti wax, baat yi day gàtt loolu mu wax ci lu bari njariñ. Bokkoon na ci baat yooyu mu daan wax, soxna si daan wax ne góor ñi bu leen di xuloo ak jigéen ñi, ndax xuloo ak jigéen, góor guy xuloo ak jigéen dafay yóbbul ci mu wax la loo xam ne dana la yóbbu ci nga mer ba dóor ko, te boo ko dóoree dana la wax jeneen wax joo xam ne dana la yóbbu ci nga ray ko, bu dóor ko mën nga koo gaañ, te loolu kat na leen wóor ne réccoo ngi ci ak bàkkaar bu mag a mag, kon bu leen koy def. Daan na wax yi ne ñaari noflaay mënuñoo ànd, moom soxna si daan na wax ne ñaari noflaay mënuñoo ànd, maanaam noflaayu yaay ci biir kër borom këram ak noflaayu doom ci dundam. Nee na ñaari noflaay yi mënuñoo ànd. Yaay day amul noflaay ci biir kër borom këram, doom am coono ci dundam rek, wa illaa mu am coono ci biir kër borom këram, doom am noflaay ci biir ci ak dundam. Kon soxna si daan na wax loolu, ñaar yi moom mënuñoo ànd, mooy ne damay sëyee ni ma neex, jur ki ma neex, moom mënuñoo ànd. Loolu bokkoon na ci waxi soxna si nga xam ne yu gàtt la yoo xam ne da ko daan wax. Nii ñu waxee dundam gii nga gis dund gu fees dell ci histoire, dund gu fees dell ci jaamu Yàlla, dund gu fees dell ci jikko yu rafet. Moonte day photo bii ñuy wane ci moom day nuru ko màggat lool, ba tur yi sax ñun ñëpp Maam Jaara lañ koy wax. Dundul lu weesu 33 ans, dundul lu weesu 33 at ci kaw suuf, 33 at képp la am ci kaw suuf moom soxna si. 33 at nga xam ne ci suñ jamono ñu boo ko amee da ngay mel ne kuy doog a toll ci nag dugg àdduna. Suñ jamono daanaka boo amee 33 yaa ngi doog a dugg àdduna nag fi nga war a tàmbalee lijjanti sa mbiri àdduna. Soxna si nag mel na ne moom xamoon na ne fii ab tool la bu ñu bàyyee, tool bi nag comme xamul kañ ñu fi jógee, naa fi góorgóorlu rek ba fexe li ma fi wut, li ci am solo mooy dund gu barkeel gi.
Mooy dund gu barkeel moom la doon wut. Moo tax Yàlla defal ko ko ci 33 at. Moo ngi génne àdduna ci Poroxaan la génne àdduna, ci xare boo xam ne Mabu Jaxu, imaam Maba Jaxu moo ko fa woote woon, woo fa woon sëriñ si ngir bi mu jekkoo buur yi te ragal ñu fayu, mu woo leen fa, woo woon fa ñoom Maam Mor Anta Sali, ñu demoon fa, soxna si dem. Xëy na coono yi jóge barab ba ñu jóge muy Xuru Mbàkke, dox ba Poroxaan, te jamono ji wuute ak seeni aada yi réew mu ne, maanaam jaww ji, coono yi ñooñ fa dajoon yooyu xëy na moo jàpp soxna si ba foofee la dal di génne àdduna. Ci ak dundam ci 33 ans rek ci la tolloon. Nga xam ne bi mu fiy jógee mën nañu wax ne li ñuy wax ci suñu jamono xale ci tout tànk la ci la tolloon, daanaka day doog a toll ci ak dugg dundam rek. Waaye teewul mu liggéey fi liggéey bu barkeel, liggéey bu màgg boo xam ne ba tey jii ñun ñëpp ci la ñuy jariñoo. Maanaam daa doyoon sëkk rek mu indi woon Maam Mor Jaara mi ab taawam. Cheikhul Khadim mooy koo xam ne lu nekk ci wetam mu muur la, loolu la Yàlla def. Waaye Maam Mor Jaara rek daa doy sëkk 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 liggéeyub Soxna Jaara. Sëriñ bi daan na wax ne moom Maam Mor Jaara ni ñu demee mooy mel ne ñaar ñoo xam ne dañ leen a yónni, seen baay da leen a yónni, bu ñu àggee jox leen leetar bi, wax leen ko, bi ñu àggee ñu ne kenn ki na wax, ki ci des di diglu. Moom Maam Mor Jaara nii lañ demee. Daan na ko wax ne yonente bi alayhi salaatu salaam ñi ñu ko tudde yépp yaa leen ci gënal. Wax nañ ne moom Maam Mor Jaara 100 rakka la daan naafila, 100 rakk. Nga xam ne moom doyoon na sëkk kiimaan, moom Maam Mor Jaara doyoon na sëkk liggéeyu Soxna Jaara. Rawatina nag Cheikhul Khadim nga xam ne kiimaanu Yàlla la moom. Am na keneen ko ñuy wax Soxna Fatima ak soxna Sëñ Abibullah. Sëñ Abibullah moom moo nekk Xuru Mbàkke, moom la sëriñ bi daan wax ne bu dundoon du ma feeñ, ndax li ko Yàlla defaloon ci wilaaya ak i kiimaan, nga xam ne ñaari jant dañoo mënta sowandoo ci jàdduna, moo tax mu teel a dem moom. Moom daan na gis sëriñ bi lu bari sax ci géej gi. Moom nettali nañ histoire yu mel noonu, daan nañ wax ne daan na feeñu sëriñ bi lu baree bari ci géej gi, daan ko sàkku ci moom wéttal. Kon soxna si noonu la meloon, moo tax liggéeyam bu barkeel boobu ñun ci li ñu dund ba léegi. Moo tax Sëñ Musaa Ka wax ko ne ko: jaaraama maam Jaara, ko am jaaraama yaa ko waral sa dooma rëy karaama. Jaaraama maam Jaara, ko am maqaama yaa ko waral keroog bisub xiyaama. Jaaraama maam Jaara, ko am ay junni yaa ko waral sa dooma jommal junne. Tëkkale la ak jigéen ñi bu sa baali xaw naa xaraam, mel na ne Yàlla ak yàlli. Di tudd seen doom yi di tudd Bamba, xaraam na ngir moom rekk a attan yan ba. Te loolu mooy li wér, mooy soxna si bu du doon moom lii ñuy wax xéewal yii ñu am ci Sénégal yépp duñ ko am, ndax ab liggéeyam bu barkeel ci nu ñu Yàlla fay Cheikhul Khadim. Mooy ne Yàlla buy def mbir yi dafa am fu mu koy jaarale, am lu mu koy tànnal. Cheikhul Khadim nag ngir nga mën a am Cheikhul Khadim moom dafa am jaayante gooy jaayante sa Yàlla sa boroom. Mooy ne da nga àgg ci sellte akuk yiwe akuk mbaax ba turam bi xam ngeen ne Soxna Jaara tudd Soxna Jaaratullaahi, Mariama la tudd, ñoo ngi ko tuddee yaay Sayidna Isa alayhi salaatu wassalaam. Waaye dëkkaale gum dëkkaale ak boroomam, nangu gum nangoo jaamu yàllaam ak nangu gum ca nangoo sonn, moo tax ñu jox ko tudd Jaaratullaahi, muy ne dëkkandoog Yàlla bi. Doy na ko sëkk kiimaan moom soxna si, mooy ne moom ba ci góor Yàlla yi mosuñoo dégg ku ñuy wax ne jaarullaahi. Loolu moom dàkkantal woowu moom soxna si moo ko njëkk a am ci kaw suuf, jaaratullaahi, dem bañ naan la jaaratullaahi. Waaye bokk na ca tawfeex ji ko Yàlla defal mooy ne doomam it mooy jaarullaahi, moom mooy koo xam ne mooy jaaratullaahi, dëkkandoob Yàlla bu jigéen, doomam di jaarullaahi, di dëkkandoob Yàlla bu jigéen. Nii sëñ bi wax: yaaman bi xat sirtu wala xat sirtu jaarallaahi wa sirtu Jaara afdali xibaadillaahi. Maa mujj doon dëkkaaleb Yàlla bi, doon dëkkaaleb yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ko defee soxna si ku doyoon waar kiimaan la, Yàlla defaloon na ko ngir ne nit xam ngeen ne ay xar baax dana àgg foo xam ne ci jaamu Yàlla, Yàlla dana ko defal lu wax wilaaya. Soxna si ko amoon wilaaya la, ko amoon i kiimaan la. Bokk na ci li sëriñ bi nettali ci ne soxna si bi sëriñ bi dem ci géej gi ak bi soxna si jugee bu matul 20 at ak 20 at ak yu topp wala fanweer, parce que daanaka sax 30 at mën nañ ko wax, ndax bi fi sëñ bi soxna si jógee sëñ bi ay fukki at ak bu amee 15 at ca la yam, te bi mu dem ci géej gi am na 40 at. Kon nga xam ne distance boobu téewul bi mu ñëwee Ndakaaru la ko sëñ bi gisaat na ko ak bëtam, mu wax ko wax jooju mu ko waxoon léegi, di ko fàttali ne ko ba nga ganee àdduna yaa wax ci sama kanam jaayante boobu. Bokk na ci li sëñ bi daan nettali woon, Nee na bi sëriñ bi nekkee ci géej gi, nasaraan yi gas pax miñ gasaloon sëñ bi dugal ko fa, ku ne ku baax ku ne fekk nga ko, malaayika yi fekk nañ ko fi, yonente yi fekk nañ ko fi, wali yi fekk nañ ko, xutbu samaan yi fekk nañ ku ne bëgg koo génne. Sëñ bi bañ, ne leen sëriñ borom ma leen yabal, ñu ne ko déedéet, ñu ne leen bàyyi leen moom. Nee na amul lu dul ne soxna gis ku jàpp ay mbaggam ne ko ñëbeet, ne ko demal ci sa liggéey. Bi mu geesoo gis muy ndeyam soxna Jaara. Kon soxna Jaara moo ko génne ca pax moomay. Bokk na ci liñ nettali ci soxna Aminta Busa, Sëriñ Tuubaa mas na ko wax ne ko soxna Aminta Busa waajur sëñ Abdu Xaadir, war ngeen a góorgóorlu de, ndax sa bàjjante léegi la fi jaar, am turandoo buñ ko tudde woon mu faatu ca kotoy sowwu ba, mu doon ko xettali ji. Xam ne turandoo bi ñu ko tuddee ba mu faatoo ba Sëriñ Tuubaa nekk njaareem, mu dem di xettali ji turandoo muñ ko tuddee woon. Loolu kiimaan la ci soxna si. Bokk na ci bi ñuy denc sëñ Waadaan Sugu, te sëñ Mbàkke Buso, Sëriñ Tuubaa wax sëñ Mbàkke Buso na ko jullee. Biñ noppee, biñ ñëwee sëñ Mbàkke Buso, Sëriñ Tuubaa da ko laaj ne ko ndax gis nga sa bàjjan muy soxna Jaara? Mu ne ko bi nga koy jullee moo ngi woon ci sa wet. Xam ne danaan ndax sëñ Mbàkke, sëñ Waadaan Sugu danaan avant mu jéblu Sëriñ Tuubaa danaan def doom ju góor bu mu am Sëriñ Tuubaa la koy tuddee, bu dee jigéen mu tuddee ko soxna Jaara. Buñ ko waxee mu ne Yàlla ko digal. Xam ne lu yéeme la. Nga xam ne biñ koy denc soxna Jaara ñëw na ca denc ba. Loolu yii kiimaan la. Nga xam ne boobaa bi fi soxna Jaara jógee loolu daanaka 50 at yi topp day mat. Ñëw na ca denc ba. Bokk na ci li ñuy xame loolu mooy sëriñ Siréloo moom it bi mu fiy jógee Sëriñ Tuubaa da ko daan liggéeyloo ci barsàq. Loolu yéeme la. Dafa am bis nag sëñ Masamba am yuuxu gum dégg ci guddi gi. Biñ xëyee sëriñ bi wax ko, mu ngi koy nettali bi ko sëriñ bi laajee, mu ne leen Siré laa doon liggéeyloo ab liggéey, mooy ne ruu yi faatoo ci doon ay taalibe te faatoo ci yeneen gox wala ñu denc leen fa, laa ko doon jëliloo di leen yóbbu Touba. Kam ca mujjee jëli nag xaacu gam xaacu mooy yuuxu gi ngeen dégg. Fekk sëñ Masamba moom dégg nga yuuxu googu. Bi sëriñ bi waxee loolu, ruu yooyu mu jëli yóbbu leen Touba, sëñ Masamba xel mi dem ci soxna Jaara ca Poroxaan. Bi mu ci demee rek sëriñ bi Yàlla da ko doon xamal li nekk ci xeli nit ñi. Sëriñ bi ne ko xanaa xel daa dem ci soxna sa? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kooku mag la, des na tuuti ci kanam mu am bisu boppam. Kooku mag la, des na tuuti ci kanam mu am bisu boppam. Loolu mooy màggal gi mu doon judd. Ndax màggalu soxna Jaara gi ginnaaw màggalu Tuuba mooy màggal gi gën a mag ci yoonu murit. Mooy màggal gi gën a mag ci yoonu murit. Ndax li ko waral mooy ne daa doon màggal goo xam ne niñ amee ci màggal Tuuba lañ ci am. Mooy màggal Tuuba murit yépp ko bokk, genn kër jeyewu ko. Soxna Jaara Poroxaan fi ni murit yépp ko bokk, ak donte waa kër Sëriñ Basiiru koy taxaw, waaye noonu la ca murit yépp mel, ngir ne moo leen indil seen yaakaar yi nga xam ne moo leen sowe àdduna ak àllaaxira. Te loolu sax bokk na ci li waa Poroxaan daan seere njëkk Sëñ Basiiru di fa dem wala jamono yooyu rek. Daan nañ wax ne guddi ña fa dëkkoon ci ko son yooyu dañ daan wax ne guddi daan nañ gis leer guy tàkk ci barabu soxna si, leer goo xam ne day tàkk. Leer googu ba léegi nii am na ñu koy gis, barabu soxna si ba léegi dafa leer. Loolu yi sëñ bi junj na ko sax ci wax ji mu wax ne naxwa abi rawdatuha munawwara wa naxwa ummi xaaluha mustahira. Muy ne sama rawdatu waajuru góor dañ ko leeral, Yàlla ko leeral. Sama waajuru jigéen nag moom mëtta wax ndax mbiram daa siiw, daa siiw. Wax gi mu wax ne it ne ku fa dem ne fa ab diir nekk ko fa, ma fekk la fa wala nga fekk ma fa, loolu bokk na ci lu yéeme ci soxna si. Kon soxna si loolu la ko Yàlla defaloon, daa mujjoon mu doonoon boroomi karaama yoo xam ne, boroomi xar baax yoo xam ne mboolem gis nañ ne mbooleem lu ñuy nit di ñaan ñaane ko ca barabam boobee da caa gaaw lool, ngir sëriñ bi da koo fonkoon. Sëriñ bi daa joxoon soxna Jaara yitte lool, ndax gis ngeen bi mu fi jógee rek xasida gi mu njëkk a def daanaka, wala yi bokk ci yi mu njëkk a def muy sindiid yi, ci jeexantal ga doo ko caa bàyyi xel lool. Ginnaaw bi it boo xoolee xasida yi ba ci Minanul Baaxil Xadiim da nga ko ciy gis, Nuuru Daarayni da nga ko ciy gis, da ciy tudd soxna si lu bari, ay waajuram di leen ci ñaanal, ba ci sax Mafatihul Bichri Kubra da nga ko ciy gis. Ba way na xasida goo xam ne lim ko waaye dara taxul lu dul ñaanal leen ñoom ñaar, mooy xasida goo say naa linsaana bi waalidayhi. Gis ngeen nam ko tàmbalee xasida ba ni xasida ga jeex, ñaanal ñoom ñaar rek la cay tudd. Nga xam ne soxna si da ko joxoon yitte, soxna Sëñ Tuubaa dafa joxoon yitte soxna Jaara ji. Daan na wax ne sax daan na tuddeloo nit ay doom sax ngir bëgg gum ko bëgg a tuddeloo doom. Nit ñëw war koo tudde doom, mu wax ko mu tudde ko soxna Jaara ngir fi mu ko tegoon. Te xam ngeen ne ndax li waral mooy ne liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi mu doon liggéeyal soxna si da cee participer ci lu bari loo xam ne bu du doon soxna si liggéey bi mën naa bañ a sotti. Bokk na ci loolu yi ñu wax léegi, ñu wax daanaka lépp ci géej gi, fu mu ci mas a àgg ci jafe-jafe ba nga xam ne àgg na fa ci doy waar rek, soxna si fekk na ko fa di ko ñaax, di ko dolli. Ndax xam ngeen ne guddi Ndakaaru ga daanaka guddi gi àgg na ci mettil ba sëñ bi wax ne bëggoon na caa jihaat, boo ko xalaatee day jihaat xare, waaye yonente bi ko aaye. Te.
Te foofu soxna si moo ko fekk, mooy jafe-jafe bu mos a am rek soxna si moo ko fekk. Li ñu wolof yi wax ne liggéeyum ndey añub doom, loolu lu wér la. Ndax sëriñ bi mas naa wax ne daan nañ mas nañ koo laaj na ko añum ndey, maanaam liggéeyum ndey ak ñaanu wàlliw lu gën. Sëriñ bi na leen ku sa ndey liggéeyul doo gis wàlliw ba mu lay ñaanal. Ku sa ndey liggéeyul doo gis wàlliw. Kon day wane rek ne Seydina Xudar mi ñuy wax menn am na ku ko mas a gis, ba mu waxee ak moom la mu wax ba pare daf ko wax la ko laaj, kooko da ko laaj lan moo waral ma man laa gis, mu ne ko ci barkeb sa liggéeyum ndey nga ma mën a gise. Kon liggéeyum ndey lu am solo la. Loolu tax sëriñ bi liggéey bi li muy sotti sotti sotti, sëñ Sambay daan na wax ne ëllëg yowmal xiyaam du ci ëppale lu toll ne sarra soxna Jaara, du ko ci ëppale. Nga xam ne ci nit Yàlla yu mag yi fañ àgg fa la darajaam àgg, fa la ak kawam àgg. Xam ne ñoo ngi bañ a guddal di taxalu foofu di leen xamal ne daal soxna si mooy dundam gu barkeel noonu. Xëy na danañ ñëw nag incha allah beneen boo xam ne dañ ciy jàngat dundu Maam Mor Anta Sali, buñ paree boole ko nag ak seen ànd boobu ñoom ñaar, yan bind ñun lañ ci war a mën a jële ci suñ jamonoy tey jii, ak ni soxna si nekk woon ci biir këram, soxna si ni mu nekkoon ci biir Maam Mor Anta kër Maam Mor Anta Sali, yan bind lañ ci war a jële, yan taxawaay seetlu lañ ci war a taxaw seetlu. Waaye Maam Mor Anta Sali it ni mu yore woon soxna si, yan bind lañ ci war a jël, ndax jamono soxla nañ ko. Ñoo ngi ci jafe-jafe yoo xam ne jamono soxla na ay royuwaay, rawatina ci diggante góor ak jigéen ci sëy. Fii jamono toll ci sëy, ci sëy yuy gaaw a tàqalikoo, ci njaboot goo xam ne doy wa njaboot gu manqué ab taxawu akub yar, ngir waajur yi démissionné guñ démissionné ci seen mission bi leen Yàlla te joxoon. Ñaar ñii nag dañoo ñoo xam ne doy nañ sëkk ci solution bu ñu waxtaanee seen dund, jàngat ko ci jàng niñ ko war a jàngate, bañ koo jàngat jàngatin woo xam ne day doon jàngatuk rek histoire di ko nettali di yéemu ca xissa ya, te yéemu ga baax na dëgg la xam seen histoire, waaye nag jàngate ci nag li alquran waxoon yonente bi ne ko dama bëgg rek ngeen jàngate ci li ma leen nettali, jubluwuma ci lu dul mu doon am jàngat ci yéen. Kon war nañ ci sukkandiku ci ñun wane ne soxna Jaara seen dund bii moom Maam Mor Anta Sali misaal la, solution la ci jafe-jafe yi ñuy dund ci suñ société bi tey jii, ci wàllu yar, ci wàllu sëy yi, ci wàllu yu baree baree bari nga xam ne misaal lañ ci. Incha allah kon bu ñëwaatee jotaay bi ci def danañ ànd ak yéen ci waxtaan woowu incha allah. Ñoo ngi jégg lu baax ci guddal gi, lu ci jub ngeen xam ne ci mbaaxu Yàlla la ak ndimbalu Sëriñ Tuubaa taw feexi soxna si nga xam ne moom la ñuy waxtaane. Lu ci dëng yi ngeen xam ne néewu xam-xam ak làmmiñ wu fasu te leerul moo ko waral. Ñoo ngi leen di jégglu bu baax a baax te di leen siyaarewaat te di leen baalu àq, tey ndokkeel mbokk yi ci bis bu tedd bi nga xam ne moom lañ jëm muy màggalu Poroxaan, di ñaan suñu borom yóbbu ñu ci ak jàmm te yàggal fi Cheikh Mouhamadul Muntaxa te dolli ko kattan te dolli ko ak man ak wér ba li muy yéene lépp liggéeyal Serigne Touba ak lislaam mu liggéey ko ba mu àgg ba yóbbu ko fi mu ko bëggee yóbbu, te ñun ñëpp ñu fekk ko ci barkeb Cheikhul Khadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.